Jërëjëf Abdoulaye Diop. Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen gërëm bu baax ci seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp, di leen dalal ci seen émission Penco ak RFM. Di ziar Moussa Oumar Gueye, mu ngi doon jox xibaar ci 8 heures gi, waaye comme daf noo romboon, waaye ba tey ci ndaje xibaar la rek. Jàpp leen ni Chérif Adramé Aïdara bu diwaanu Tambacounda mooy xamal taalibe yi ne dàq na ba beneen ci lu ñu jàppul beneen at app, maanaam date ultérieure, 37e édition ziara bi ñu doon waajal ca Tambacounda. Kon daal dinañ ko dàq ba beneen ci lu ñu jàppul app beneen. Li ko waral mooy kilifa gi day bañ rassemblement, dajaloo yi ci jamonoy coronavirus gi sax rawatina. Ñu koy ziar bu baax moom Aïdara Chérif, di gërëm bu baax Moussa Oumar Gueye. Ak ñun ci jokkoo bi professeur Lamine Ndiaye, socio anthropologue la. Professeur Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Sëñ Assane, ñoo ngi leen di ziar bu baax, El Hadj Assane.
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu sa ànd ak ñun. Yaa ngi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. D'abord, réaction yu njëkk yi nga xamante ne yow di nga ko def ci dogal yi jibee démb ca palais de la République, bokk na ca couvre-feu bu ñu toftal, état d'urgence bu ñu toftal couvre-feu ci Ndakaaru ak Thiès.
Waaw, xanaa jàngat biñ ci am daal mooy xanaa ànd ci bu baax a baax a baax, ndax nag jàngoro ji, jël ci yenn mesures yi daf koo jar nag. Ndax mi ngi ñuy bëgg a jaaxal, te dafa mel ni nit ñi dégguñu li leen wopp ji wax. Li leen wopp ji wax nag mooy li ci ne yëpp di loofal nit ñi ak nit ñi di ci di wàcc liggéey. Te boo dee seetlu nit ñi, dafa mel ni loolu gisuñu ko, maanaam li xew dégguñu ko te waxu leen dara. Ba kon dafay jaadu nag kilifa gi, boroom réew mi, ni mu def ñu ànd nañ ceeg moom bu baax a baax a baax. Xëy na kay dañuy dem sax ba àgg ci ni jël bi ni mu ko jëlee sax xëy na nooyal na ko, yërmande dugg na ci. Ndax nag bu wax dëgg jotee, ni ko wolof di waxee rek, nañ ko wax rek te jóge fa bu fekkee jar na ko.
Wala wax ko ca dund.
Wa nañ ko wax ca dund rek. Yaakaar naa ni moo gën. Te it sax bu dolli woon xëy na ci lay gën, waaye nag yërmande dugg na ci, ndax dañoo toll ci réew réew yoo xamante ni seen dañoo xaw a néew doole, te économie bi du économie réew mi rek de. Économie àdduna bi yépp boo dee seet, néew na économie bu ci xawuta àgg suuf.
Dëgg la.
Nit ñi dañ fee ne di góorgóorlu rek. Ñun nag dañoo néew doole lool ba àgg ci lool. Te feebar bi jarul sax nag ñuy nekk ay économiste. Loolu moom ku amuk seetlu, amuk jàngat, xam nga ni liggéey bu amul cim réew, mbaa nit ñi taluñoo liggéey, mbaa nañu war a liggéeyee liggéeyuñ ko, dana am jeexital ca dunduk nit ña.
Dëgg la.
Bu ko defee kon xëy na yërmande la ci dugal sax ba ni nañ ko yemale ci Thiès ak Ndakaaru googu xam ni fa la jàngoro ji gën a fese. Waaye nag teewul nag bu fa fese it nit ñi ci seen bopp sax, man day bu ma doon moom sax dama koy wërale ci réew mi yépp rek. Ndax nag dafa am lu nit ñi fàtte. Ñoo ngi waxi économie, waaye xam nga man damaa jàpp ni ñàkk ba àgg sax léegi-léeg ci ndóol, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Kii ko gën wa te mën a liggéey moo gën wàcc liggéey.
Dëgg la.
Moo ko gën fuuf. Te feebar bi bu fekkente ni wàcc li ci wàcc liggéey mi ngi bëgg a bëri, te benn doomu aadama bu wàcc rek dafa ëpp ci loo xamante ni nag wàcc gaa ngi yokk rek te xamuñu fu muy jëm, fu muy jëm ak ñun. Loolu nag jël ci ay taxawaay, am ci taxawaay day baax lool. Te taxawaay boobu la chef de l'État wone, kon dañ ko ci sant, di ko ci gërëm.
Dëgg la.
Réew mi nag dafa nekk réew mu naqaree waxe. Loo wax ñu am fuñ ko féetale.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye am na ñoo xamante ni seen wax dañ koy teg ci rek liñ fi ñu leen yaakaare ci ni mën nañ caa wax. Ñu wax ca tey yemale ko foofa. Waaye nag doo gis nen ni leneen.
Wax leneen quoi, parce que dañuy wax ku waxul dëgg rek wax safaan quand même.
Wax jengo.
Voilà, maintenant boo nekkee ci réew dañuy wax maslaa di rafetal sax, waaye léeg-léeg quand même dafa am benn manque de sincérité bu am suñu biir quand même. Parce que nit ñi nag bu ñu doon wax li ne parce que Yàlla moom la bëgg di dëgg gi ca dañ ne ñun ay 95% jullit, chrétiens yi naka noonu, ku ci ne am ngëm-ngëm boo xam ne lépp loolu ci la lalu muy dëgg gi, la vérité.
Gis nga nag saasan réew mi nag boo ko dee jàngat ba léegi-léegi dafa mel ni diine ji am na ñu am diine lool nag. Ñu baax lool, ndax nag mënoo jël ñëpp dugal leen ci genn saaku.
Bokkuñu. Dëgg la.
Rek duñu bokk.
Ñëpp bokkuñu.
Waaye nag bëri na ci réew mi ñoo xam ne diine ji dañ koo sangoon. Dañ koo sëlmoo rek, sangoowuñ ko sax. Bu ko tel ñoo fi bëri. Te xam nga am réew bu fekkente ni ñëpp dañoo daje ci ni dañoo am na borom xam-xam lañu. Waaye boobu réew xam-xam tumurànke na fa.
Dëgg la.
Nañ ko jàppe noonu. Te fii moom loo wax rek, am ku ca teg ànd ak fit.
Wax ca loo xamante ni da ngay bëgg a defe ni sax kooku moom moo koy jàngale ca daara ju mag. Bu ko defee yooyu nag yu mat a moytu la. Gis nga loolu àgg na ba ci sax vaccin bi ñuy tudd rek. Dama xëy na mën nañ caa àgg. Waaye ku nekk ci wax di ci indi yu ne, waaye nit ñi am na réew jamono fi mu àgg ren. Ci wàllu dund gu yokk gi, vaccin ko fi indi. Tollu nay jamono, gis nga Europe googu tey ñoom ñooñu defar vaccin bi. Ay siècle lu toll ci ay téeméeri téeméeri at yu bëri yoo xamante ni xeetu feebar yi magee dafa daam di leen faagaagal, di faagaagal mag ña, di faagaagal ndaw ña, ba sax si ñu daan seen espérance de vie ak ci 30 at ak 35 la tolloon.
Dëgg la.
Ñu àgg ci vaccin yi ak ñàkk yi moo leen dimbali ba ñu àgg ci mag ñi di dund, gune yi di dund. Ñun ñii gisoon nañu loolu ba ñuy gune. Ñun ñii du ñuy mag lool, waaye nag du ñuy gune lool yi. Ba ñuy gune dañu daan ñàkk. Ñàkk yooyu fi mu ne tax na ba daanaka li gune yi ci bëri xëy na mortalité infantile bañ daan tudd wàññeeku na lool.
Dëgg la.
Ba àgg ci lool. Bu ko defee yooyu nag nañ ci teg suñu bët nag. Waaye ci réew moo xamante ni gis nga li ñuy wax opinion dafay am doole lool, maanaam wolof njaay ak dégg naa. Dégg naa nag buñ ko bëggee dëppaleeg xam-xam, ku ko bëgg a dëppaleeg xam-xam da ngaa xamul xam-xam nañ koy natte ak nañ koy fañ koy takkee.
Maintenant Est-ce que combat beneen bi du la ma fa junjoon ay jamono, il faut que ñi xam reprendre la parole dans ce pays?
loolu nag dafa bëri ci réew. Waa, xam nga Yàlla dafa dogal ñi xam léegi-léeg du ñoo du dafa day jafe ci ñoom ñu jóg ni xam nañu. Ña séq ak ñoom te xam ni xam nañu, ñoom rek ñoo leen mën a dimbalee wut si leen. Ni leen li ngeen xam ci lii. Waaye toog rek di wax maa xam lii, maa xam lii, ci réew mi ñu nekk, ku ko def boo moytul ñu weddi la. Ndax dañuy defa ni dafay am looy wone wala looy jaay. Sunu aada bëggul loolu. Moo tax boroom xam-xam yi léegi-léegi ñu toog, waaye kenn kuñ fi tuddee boroom xam-xam ba réew mi xam ko mbaa ña ko war a xam xam ko, képp koo xamante ni ñëw nga laaj leen ci seen xam-xam boobu, dañ la ca baaxee. Loolu nag dama koy dëggale ci université gi xam ni moom laa gën a miin. Te ñu askane leen ay borom xam-xam. Du ñu jóg nag di dem ci kenn, waaye képp koo xamante ni ñëw nga ci laaj leen ci wàllu la ñu xam ci seen kéemtalaay, danañ la ko jox. Loolu moom am nañu tab.
Su ma jàngatee ci say wax, lire entre les lignes, da ngay xaw a réccu réew mi li ko politiciens yi téye rek sam ñu witt duñu daanaka taataan fa ñu war a taataanee.
Waaw, xam loolu mën na ceene, waaye nag xam nga réew aussi ay politiciens ñoo koy yor, waaye na fekk nag ñax politiciens yooyu.
Mais il y a une certaine rationalité quand même.
Waaw, yor xam am xam-xam bu ko mate. Xam nga xam-xam bu ko mate bu fa nekkee rek, daanaka coow ni ko bu ne yi waxee, coow du jib daal. Coow du jib. Loolu nag moo xawee manqué ci réew mi léegi léegi léegi. Xam nga bu fekkente ni nit dañ koo teg foo xamante ni yow mi wóor na leen fañ ko teg yaa ko fa ëpp xam-xam, Dootoo defar, dootoo defar. Da ngay màndu ci ay mbiram. Ndax nag frustration yooyu dana tax ñenn ñi xam ni ñi waroon a jiitu jiituwuñu, daal di jàpp seen njàmbur. Mbaa boobu bu fekkente ni
Mais foofu la danger bi nekk.
Waaw, bu ñu mànduwul dañuy yàq.
Mais boo mànduwul tamit, complice nga ca bu yàqute amee.
Ah waaw, loolu day la wolof wax sax. Gis nga am taax. Am taax bu joyee. Bu joyee, képp ku yëngutu rek yaa ko màbbal. Yaa ko màbbal. Bu ko defee
Maanaam boo seetloo ñëpp ñuy daw ci ginnaaw bu ngir am fans club, du ñu wax waxi ku jub, waxi naafeq rek la ñuy wax.
Ah, bëri na nag, bëri na, bëri na, puisque li ko waral mooy
Ku ci bëgg a leble mbaa nga fayeeku ci rek, waxu naafeq ngay wax.
Xam nga loolu aussi réew mi moo dem ba tëdde ci. Xam nga réew bu fekkente ni léegi-léeg, comme niñ ko waxee léegi rek, dañu ñi war a jiitu dañoo jiituwul. Yooyu dana indi ay tolof tolof ca doxani réew mi, puisque ñay wax xamuñu. Te xam nga moom li gën a yées nag ci réew, li gën a yées ci askan, mooy jox baat ñi xam ki xamante ni warta wax. Gis nga ki warta wax, bu waxee tuuti sax ëpp na. Waaye ki xam ki war a wax nag moom, lu waxam bëri bëri ëpp. Te dañoo dem nañ ci réew mi toll fi ba xam ni borom xam-xam yi jàpp nañ seen man, ndax nag dañuy bañ ko leen toroxal. Réew moo xam ni ñi xamul seen làmmiñ la ñu am ngir seen làmmiñ ci la seen wërsëg ne. Ñooñu bu fekkente ni yow sa ngor àggul ci di xaste, li lay musal rek mooy noppi.
Mais li musal réew mi mooy il faut qu'on résiste face à ce terrorisme intellectuel là. Bu ñëpp ne damay bañ ku ma toroxal, damay bañ ku ma saaga, damay bañ, mais dañuy seetaan yàqkat yi yàq yàqet réew mi.
Waaw, loolu sax dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg gu wér a wér a wér la. Bu ko defee kon ku ne war naa jël say responsabilité. Waaye nag ñu jàpp ni xam nga responsabilité bala nga koy jël day fekk nag ñu may la ko. Xam nga borom xam-xam yi du ñoom ñooy décider dëgg-dëgg. Du ñoom ñoo yor pouvoir bi. Maanaam xam nga projet de société ci politique yi ñoo koy diriger. Waaye bu fekkente ni politique yi dañoo xaw a mel ni ñuy daw borom xam-xam ya, mbaa ñu ragal leen, mbaa ñu jàpp ni xëy na man mën nañoo jël seenu place, boobu réew dox mu dox dana fa jafe lool. Te dafa mel ni loolu dañ fiy dund xanaa kon. Ñu xeex, ñu fexe ba xeex ko. Fii nag yaakaar nag mën naa am.
Bien sûr.
Nañu yaakaar.
Tant qu'il y a vie,
bu fekkente ni ñu bëgg lu baax ñoo nga fa. Lu ne mën na fa am te gëm nañ ñu réew mi ñu bëgg lu baax ak bëgg réew mi jëm ca kanam ñoo ngi fi. Lu ñu bu ñu néew ak a bëri. Li ci am solo daal na fi am rek. Bu ko defee gis nga la wolof di wax rek, lu jiw wa jeexul.
Jógu fa.
Jógu fa.
Jógu fa.
Donc mbir mi mën nañ koo xoole foofu rek. Bañ a perdre espoir. Man nag damaa bokk ci ñi xamante ni li ñuy wax optimisme moom mooy suma dund. Damay am yaakaar réew moo xamante ni nit ñaa nga fa, ay gune nga fa. Gune yor boroomu doole. Man damaa jàpp ni war nañoo te ñu am lu ñu bëgg. Bëgg lu baax. D'ailleurs moo tax sax yenn yi nga koy gis ñu koy def ak yooyu, bëgg lu baax rek a tax. Pour bëgg a ku bëgg a tekki ku ne ku baax nga. Ku bëgg a tekki ku ne ku am jom nga. Te yooyu dañ ñu koo yare moo ñe ñu ko ba daanaka noonu la ñuy dundee.
Am na solo.
Bu ko defee kon xëy na mën nañoo dem ba yëpp yëpp soppiku. Waaye nag na fekk nag ñu jiital dëgg, ci loolu lay dellu si. Ñu xam ne ay borom xam-xam lañ.
Waaw, dëgg la, dëgg.
Ñu yërëm leen. Jox leen seen wàccuwaay.
Xam nga dëgg dëgg mook fondation ñoo yem. Am réew, professeur Lamine Ndiaye, est-ce que du ñaari tànk la war a doxee? Mais mun naa juum. Sénégal dafa mel ni droit la ñu gën a jiital, fàtte devoir, alors que droit di sañ-sañ bi ak devoir ci wet ga, wareef gi, ñoom ñaar dana war a équilibre. Bu ci amee rek tànk yi nga taxaw.
Man damaa jàpp ni sax xanaa devoir moo ëpp doole droit. Xam nga fan laa ko teg? Réew am réew bu ñëpp àndee sax ci njub, sax ci njub. Daanaka la ñuy tuddee droit yooyu yëpp duñ ko soxla. Sax ci njub rek am solo. Moom la ñuy wax légitime li mën nañoo dugg sax ci légitimité, mooy li ab peuple. Moo tax léegi-léeg sax da ngay gis ab peuple ànd wala benn groupe boo xamante jëf loo xamante ni du dëppoog sax li loi bëgg. Waaye loi du ko mënal dara. Du ko mënal dara. Bu ko defee kon nañu fexe ba gis nga boo gisee réew yi jëm ca kanam, àgg fenn fi, dañoo am yar rek.
Dëgg la.
Yar nag mooy tegu ci yoon, sax ci njub. Te bëgg a jëm fenn mbaa bëgg a jëmee bokk sa réew fenn.
Mais nag ñoom dañ koy ji de. Yow bu ñuy récolter ngay fekkee di góob, mais fekk na jiwoon nañ ko ci tout tànk yi, ci l'école yi, yow citoyenneté bi et cetera. Waaw, xëyul rek nii rek wasin de.
Déedéet, déedéet, déedéet. Xam nga lu ne gis nga boo gisee réewu asiatique bokk nañ ci réew yi xamante ni seen développement ci diggante bu gàtt la am, te am nay jamono bi ñuy indépendance bi ñu koy am ñoo leen rawoon fop. Waaye ci diggante bu gàtt ñu raw ñu bay diirante mbagg ak réew yu mag yi. Xam nga loolu lu ko waral? Dañoo tàmbalee di yar ca gune ya. Li ñuy tudde éducation, ñu jox ko gëddëm. Réew mi nag sax éducation li ñuy wax ci budget bi féetale ko éducation, néew na réew yu ko joxe, waaye dafa léegi-léegi da ngay dem ba yaakaar ni ndax ñoo ngi ko cay defam déet. Ndax daanaka jeexital bi léegi-léegi dafay jafee gis lool, dafay jafee gis lool.
Ça veut dire que laaj na réorientation rek, xam nga.
Waaw, yaakaar naa
Xam nga, par rapport à la santé, dégg naa njiitu réew mi ne leen dinaa noppi naa pour def ci ay milliards, waaye il faut que système bi changer ca loolu mooy li ne mooy dëgg.
Kon nag
Je pense que doxalin yi la ñu war a, parce que tout est à améliorer.
Ma ngoog, doxalin wi la ñu war a seetaat. Xam nga ñun dañoo yàgg ci système yoo xamante ni xam nga nit nag lu mu yàgg rek day mujj ba laag laag gi ca loola ba.
Dëgg la.
Jàpp na bu ko bàyyee dootul nekk.
Dañu ragal rupture.
Rupture moo jafe. Rupture moo jafe, jël ak jël recul ci dara. Maanaam am mbir, jàkkaarloog mbir.
Dëgg la.
Di ko seetlu.
Très bien.
Loolu léegi-léeg dafay jafe lool ndax tàmm gay dem ba ñu làggi ca. Waaye nag yaakaar naa ni chef de l'État, comme ni mu ko waxee nii ci santé bi, loolu moo ñu defe te loolu war nañ caa dem. Kon bët yaa ngi ubbiku. Ah, nañ ni alhamdulilah rek te seet ba xam fu jàngoro jëm ak
jaram. Très bien, maa ngi lay sonal professeur, mais laaj bu mujj bi mooy engagement communautaire bi nga xam ne nag moom rek la ñu desee ne yaakaar. Parce que loo ci mënti dégg nag, système beeg personnel médical bi, wax dëgg Yàlla, les autorités politiques gàttanduñ mbir yi kar ko anticiper. Mu des léegi l'engagement communautaire, foofu la fourneau bi tëwee boy. Yow ban xalaat nga am, ban formule nga am pour que déclic am foofu?
Gis nga, Déclic daal fi ma ko yaakaare man, ndax comme fu ne jéem na, gis nga ab taal bu te boy fu ne lañ koy uppe. Waaw, bu ko defee kon dañuy seet, xam nga bu ñu jël mbir yi rek teg ko ci loxoy waa politiciens yi, mbaa ñuy def politique, mbaa boog état bi. Xam nga état bi ñun la fi nekkal. État li mu man mooy ni la defal lii, dajale ay borom xam-xam, ñu ni la nii kat buñ fa awee dem, nga daal di tënku ca loolu def ko. Waaye dañoo nekk ci réew moo xamante ni daanaka kenn gëmul kenn, te loolu day mujj day jafe-jafe lay indi. Bu ko defee kon xëy na li bu ñu bëggee mucc ci mbir mi, kii bi daal mooy nañ ci dugal ñëpp rek. Te it na nit ñi aussi, xam nga aussi nit ki bu fekkente ni surtout mu kàllaf mbaa ak ku mu mënti doon. Nit a demee noonu. Boo ko nee awal nii te bëggu faa aw, man ngaa fu ne, mën ngaa dugg fu ne, du ko def, ndax bu mën naa làqatu te mënoo dugg ci biir néeg yi di jëfloo nit ñi. Gis nga fi mu ne feebar bi li muy kii nit ñi boo génnee ci mbedd bi. Ndax sénégalais moo xaw a ak seen aada dañoo xaw a ragal maanaam ku leen toroxal mbaa ay daan. Gis nga bokk nay jamono ci at yu jëkk la, mën na ci 30 at ak yu toll yooyu. Réew ba immigration bi ba mu développé lool, bëri lool, nit ñi fu nañu jëm fa. Am na benn réew ci Europe ñu koy def Luxembourg. Luxembourg doo fa gisu Moodu Moodu buy jaay. Ndax bañ fa commencé ñoom ke dañoo dëgër bopp Sénégalais nag léegi-léegi. Ci ñi ma ko ñemee wax. Ñoom bañ ko defee, xam nga solution bu ñu defa dafa xam naa laaj nañu ko ku xam sénégalais ni leen kat réew moo xam ne nit ñi bëgguñu ku leen toroxal mbaa ku leen di duma. Ñoom daal xam nga lu ñu wuta. Dañoo daal di jël seen i carrosse rek, ku ñu fekk nga teg sa ci rek ñu yar ya dal. Bañ ko defee foo moodu moodu boo xam nga fu ñu doon waatee ak ko mus Luxembourg googu. Moo tax ba léegi doo fa gis kenn benn moodu moodu boo xam day teg saaxaanam mbaa kii di jaay.
Ca loolu xam nga solution regrettable la.
Solution regrettable.
Mënees na faa bañ a yegg daal, waaw.
Waaye xam nga nag, wolof it da koy wax. Te nit ku ne bu fekkente ni bëgg nga koo yar, doo ko yare ci aaday jàmbur, da nga koy yare ca aaday boppam. Ca lay efficacité amee. Ñun nag dañuy bëgg a yare ci aaday ñeneen. Ci aaday tubaab bi, te du ñuy tubaab nag. Looloo tax lu ci bëri di sooxe. Bu ko defee nit ñi fekk si leen ci li ñu xam, fekk si leen ci lañ naan daan yare. Bu ko defee maanaam lu ñu xam la loo xamante ni danañ ci mën a dox. Waxuma nag ñuy dóoreek yooyu. Ak yooyu, puisque dóor foo ko def àdduna coow li topp la ci àdduna.
Dóori xewi.
Waaye nag mën ngaa teg mesure yoo xamante ni ku ko wàcc ñu teg la yenn façon daan yoo xamante Sanction yoo xamante ni dana la da nga ko réccu lool.
ay sanction rek.
Loolu aussi dafay baax. Dafay baax ñu koy def. Léegi nag feebar bi nag, li ma ci xam daal mooy sama jàng ci sama xel mu gàtt, sama xam-xam gàtt, mooy na ñëpp na réew mi nañu xam ne nag feebar bi dëgg la, mi ngi fi, li muy def mi ngi koy def. Te it man daal li may wax daal mooy, gis nga, nañu ci boole ñëpp, nañ ci dugal nitu diine yi. Gis nga sëñ Muntaxa lii mu wax barki dem, moom sax mësu cee jóg. Waaye nag nañ gis nga dana am jeexital ci ñamu yilif. Waaye réew moo xam ni dafa bëri ay kilifa, day jafe it lijjanti. Bu ko defee nag kon na kilifa yi jël seen responsabilité, muy kilifa yi diine yi, lislaam yi ak waa jàngu. Bu ñu waxee dinañ leen déglu. Te gis nga société day am nu muy fonctionner. Bu fekkente ni nit ñi, li ëpp ci communauté bi jël nañu wenn yoon, daanaka ñëpp dañ topp.
ñeneen ñi Waaw, Dañuy wéet ca fa nu ne.
ña dañuy mujj topp leen. Loolu moom Nga wax dañuy wéet ca la ñu ne ba dañ koy ragal, rus koo def.
dañ cey wéet. Rus ko mu
Bu ko defee nañ ci dugal képp koo xamante ni nañu bàyyi borom xam-xam yi ñuy wax, nañ leen di wax loo tey tere nag ñi xam ni amuñu xam-xam ñuy wax.
Dëgg la.
Gis nga bëri na lu yàqu ci réew mi, ku xamul dara te foog ni xam na dara moo ko yàq. Bu ko defee kooku nag, ndax comme yàqkat la, da nga koy noppiloo.
Dëgg la.
Ki mën a noppiloo nag mooy ñi xamante ni ñoo yor pouvoir bi.
C'est l'État.
Waaye man mii mënuma ko, yow moomu mënoo ko.
Dëgg la.
Ndax amoo doole ji.
Dëgg la, jërëjëf professeur Lamine Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant vraiment.
Ñoo leen di gërëm di leen sant.
Ah, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Li ko ustaas yi waxee rek, Yàlla na def dégg ak topp rek.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndax lu am solo la ci fiñ toll.
Dégg ak topp am na solo.
Dégg ak topp.
Ak nangu, ak nangu.
Ak nangu, waaye ak dégg fa nga war a dégg.
Jërëjëf professeur.
Te nangul ka nga war a nangul.
C'est important.
Waaw.
Ni ngeen ko seetloo moom, macha Allah, xam-xamam ci wàllu njàngatum tëralin ci penc ak toogin wi, socio anthropologue la, professeur Lamine Ndiaye ci université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di ziar mbooleem universitaires yi, borom xam-xam yi ci réew mi, ndax ni mu ko waxee, macha Allah, guddeeg bëccëg ña nga ci gëstu yi, ñu nga ci njàngale ma ca ki lay jàngal moom amuloo ak payam. Ñii fi ne tey yépp ak i ndomboy tànk yu kawe, fa ñu déparé mooy ci ay Mamadou et Binta ak yooyu, maanaam di nafarantu Ba am tey xam-xam, macha Allah. Ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi, mbokk yi, laata ñuy tàggoo ak yéen ci 88 628 14 14, ngeen waxtaanee rek. Xam naa du ñàkk mesures yi ñu jël démb ci wàllu couvre-feu bi ak nees mën a def ba appliquer les gestes barrières. Loolu lépp xalaat yi ngeen ci am rek en tant que citoyen.
Way ñetti fan la la mu yàgg yàgg de, billaay ñetti fan la dañuy géew géew bi naan ko koy way tey ñu ne njagaange dellu géewaat géew bi ñu ne ko koy way tey ñu ne kulenge am nag bis ñu dem géew géew bi njaga jóge fee gàddu yetam de laaj sarax billaay ñett la. Yaa war a wax yaa nu saf bum la tax a wax loo xamul. Yaa war a wax yaa nu saf bum la tax a wax loo xamul. Ala tega toog réccu ko ne toogal ba sa wax jot nga wax. Xam naa bu jëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan. Bu jëkkoon ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan, yor këram woon koy gee, yor këram woon koy gee. Léegi nag loolu amatul, léegi nag loolu amatul. Dangay tase ndaanaan mu naan la moytul kee, moytu leen yaa man ñi fi des, ku ne am na ku mu saf.
Am na solo kàddu yooyu, Ablaye, jërëjëfati Abdoulaye Diop, réalisateur de choc. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, man la Papa Saboy Mbaye.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Mbaye.
Maa ngi fii ci Tambacounda, agent d'hygiène en retraite.
Ah, très bien, Mbaye.
Dégg naa professeur Ndiaye. Wax na wax bi yëpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Dóore bi, bu jeexee rek mbir mi jeex. Dafa am benn service boo xam ne bii mooy service d'hygiène. Lu fi mas a tàkk ci feebar moo ko fay. Te kii nag c'est un service dédié. Takk masque kenn mënu taxaw takk defloo ko nit ku dul service d'hygiène. Ndax ci ginnaaw dala naan boo takkul masque bi mën nga cee jële feebar. Daal di la ci yee. Mais du la dóor mukk ci àdduna.
Dëgg la.
Dina la convoqué, gàllankoor la nag, convoqué la foo nekk ci réew mi, parce que dañuy sol tenue, c'est un corps militarisé, nañ ko jox gëddaam. Feebar bii pour mu jóg fi, fokk ñu delloo li service d'hygiène moom.
Dëgg la.
Youssou Ndour di star international, njàng njàng mu sori. Boo demee ci buntu fa nga nekk noonu di wax, agent d'hygiène taxaw ci buntu ba. Doo dugg te raxasuwoo.
Dëgg la.
Doo takk, doo dugg te takkoo masque. Ñu def sorente bi. Bu ko xool sax seen waxtaan wi ñuy def àjjuma ci guddi ci RFM, nga xam ni distanciation am na.
Dëgg la.
Nañu delloo ku ci nekk li mu moom.
Dëgg la, dëgg la, Mbaye.
Te bàyyi dóore bi. Réew mi mën nañ ko régler bu gaaw. Président de la République loolu rek la bëgg. Waaye nañu wane yoon wi. Yoon wi mooy ku ci nekk la la war def ko.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa, ñu ngi sukk di jébbalu. Ba mu joxee 200 millions yi, dafa ni Touba dina am, dañ ko organiser, ñaari cas lañ fa am. Nañu dellu ci farlu.
Dëgg la.
Dafa am lu ñuy yare ci suñu réew mi. Wos yi am na. Bàjjenu gox yaa ngi ci kër yi, ci quartier yi, ASC yi, association sportive et culturelle, du football rek moo leen tax a jóg. Croix Rouge ñi ngi fi. Nu ñu koy waxeeti, les leaders d'opinion ñi ngi fi. Nañ jël agent, benn agent service d'hygiène, ñuy def kër par kër, kër par kër, kër par kër, kër par kër. Feebar bi du fi yendu.
Dëgg la, am na solo.
Nga jéggal ma nag parce que xol laa waxee.
Non, c'est important li ngay wax, Mbaye, jërëjëf.
Nañ leen delloo réew mi ci dëgg.
Dëgg la, jërëjëf.
Te it saaga yi ñuy saaga ci réseaux sociaux, président ngi ci jël lu rëy, dégg nañ ko. Waaye dafa yeex na bar. Doo taxaw rek gis nit ki mu wax wax nga saaga ko. Xam nañ sa adresse, nañ la woo ci yoon, def la fi teg la fi la war a teg.
Loolu rek la de, waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mbaye, jërëjëf. Ñu ngi lay ziar bu baax, di gërëm waa Tamba yëpp, di leen ziar, di ziar waa Sénégal ak waa diaspora bi yëpp. C'est important, waaw. Réew moom mënoo rek Am sañ-sañu xëy jot sa téléphone wax lu la neex, dara du la ca fekk. Waaw, ku cautionné loolu rek daf laa dalagul mbaa mu dal sa njaboot. Waaw, mbaa ñu xoos sa dignité bu baax a baax a baax ak koo mun a doon ci ngay yëg ne lii ndeke c'est pas normal. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Modou Gueye la, Kër Massar.
Waaw, doom baay, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la kontaane.
Alhamdulilah.
Di rafetlu liggéey bi yëpp, di leen wax meilleur ba boobu ba léegi déggante wuñ.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay ñaanal atu jàmm yow tamit. Ak waa Génération Futurs Médias yëpp. El Hadj Diouf Sopp Dabaax, toute l'équipe, ah, fàttewuñ kenn, Asfal, voilà.
Waaw, Habib Diaw, ñoom ñëpp.
Habib, waaw. Njaween bi dama doon bañ a tudd njaween ci fajar gi moom.
Waaw, daf ñuy xañ xaalis de. Wax nga dëgg.
Ba ngoon doo am dara.
Waaw, mais El Hadj, mooy li président def nii sax. Bi affaire yi wuniwaatee xaw na si benn côté xaw na yeex. Man mooy sama waxu dem, mooy sama waxu tey rek. C'est que du lu nit ñi di jox nit wala dara. Mais yërmande dama gis bu fekkoon ni tegoo sa bët si ñenn ñoo xam ne dafa gàllankoor seen njaboot, ñu am seeni parents, ñu yaakaar leen. Amuñu yenn doole yi, mënuñu ñaan, mënuñu def dara. Am na si ñoo xam sax fañ ñu doon liggéeyee. Xam ne bërëb bañ newoon doole ji àttanatu ko.
Dëgg la.
Man foofu laay sukkandiku rek. Pour xool si dara. Ma gis am ñoo xam ne am na borom kër goo xam ne sax nit daf ko yoreel 8 weeri location.
Dëgg la, dëgg la.
Te feebar bee ko teg. Mais comprendre na ko. Ba ne ko loo for dugalal. Àdduna yemul si lool. Nga xam ne yooyu noonu bu la Yàlla dogale nag nga teg sa bët, da ngay am yërmande si affaire bi. Moo tax boo gisee nit ngay takk masque, nit ñi dañ naan la yow démb rek ne leen trois cas lañ am, mooy jamono yële si ba léegi. Kon lii mi nga am. Fekk du loolu, yow sa bopp ngay aar.
Dëgg la.
Aaral sa bopp.
Ak ñi ngay
Man su fekkee gëwuma ko, man naa dem ne la man ma dox ba si yàgg ma romb ay nit ñu ne fii dëj moo fi am, ma gis nit ñi kenn takkul masque, Alaaji Asan, te nit ñaa ngi booloo dajaloo. Yow yooyu ñi wax nga ni nañ ma woon nit ki fan la feebar bi am. Mais lii même am na ku ko wax léegi. Xañ na sax ñaari dëkk yi ñu jël noonu, Thiès, Dakar. Man dama gëmoon ñu def ko, ñu nañ ko généraliser ndax fépp la am.
Waaw, mais xam nga foofu mu ngi mel ni robinet bu amee fuite d'abord fa kii ngay dem fatt ba pare. Thiès ak Dakar, 90% cas yi Sénégal am foofu la, kon xam nga.
Waaw, foofu waaw. Waaw, loolu
nañ ko defal garo foofu, kar ko ba pare, waaw.
Kar ko ba pare, waaw, loolu, waaw, loolu it baax na. Mais xam nga rek mooy nit ñi nañ dawal foofu, maanaam booy dawal nit da ngay sóoraale sa digganteeg doomu aadama.
Dëgg la.
Yàq dafa doon ndaw loo xam mooy mun nga lor nit ki te doo ko yëg. Mooy ki nga ki ne la cas communautaire la. Feebar baa ngi ci yaramam, yëgu ko. Moom mi ngi dox di dem wàll ko kii, kii wàll ko kii, te moom xamu ko. Loolu rek àq jooju noonu bul xam fu mu toll. Moo tax wér-gu-yaram doomu aadama.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, bañ a lor kenn daal. Wasalaamaaleykum, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf Modou Guèye, am na solo. Ñu xool rek, waaw, naka la ñuy mën a dollante suñu biir. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Assane Gueye, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla baax.
Kii Amadou Dikel Ba la.
Yow la Amadou Dikel Ba.
Waaw, na nga def ak coon?
Maa ngi lay ziar baax.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax.
Waaye jërëjëf Ba.
Di sant président Macky Sall bu baax a baax.
Jërëjëf.
Wante Alaaji Assane. Man ci mois de novembre la waxoon nañ tëj Dakar. Boobu fekk ma la fi Barthélémy Ngom.
Waaw.
Laa fa fekk.
Moo ne woon ci antenne bi, waaw.
Li may wax. Gis nga li président wax def. Baax na, wante am na lu des lu bëri.
Waaw, lu mel nan?
Gis nga ku génn kii foofu Kër Massar, demal Kër Massar, Assane Gueye. Soo jëlee 100 nit.
Waaw.
Benn nit mooy def masque. Te soo jógee fii si Dakar.
Waaw.
Soo paasee Kees jaar Touba, Touba sax soo fa defee masque dañ lay ree. Man keroog dugg naa foofu benn Céleste. Gars yi dañ ma doon ree, maa ngi ànd ak suma doom.
Waaw.
Wante man xam naa lu may def. Parce que même gis nga lu ma wax rek si masque, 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 lu mu si wax. Gis nga man corona bu mu amee ba léegi sojuma.
Ah oui, maa la ko wax de.
Parce que man même damay fàtte masque bi su ma nekkee suma biir néeg. Dama koy def.
Am na solo de.
Ma ne da ngay porter seen bopp, mais su kenn defu defal yow.
Waaw.
Lu ci des, nañu génne yar bi teg. Sénégal xamul lu dul yar de. Xamuñu teggin, xamuñu dara. Nañu génne yar bi teg, loolu moo koy sottal de.
Jërëjëf.
Képp ku ko wax su dul génne yar bi, dara du sotti, billahi du caaxaan.
Dëgg la, ñu ngi lay gërëm ba.
Jërëjëf Assane Gueye.
Jaaraama. Merci beaucoup. Masque yi ni mu ko waxee, ma baamtuwaat ko rek, professeur Daouda Ndiaye daf koy wax ca firnde yaa ngi nii. Ñu bari dañ lay wax ne man yu sew sewaan yi ma daan yëg, poussière bi, Pollution Ndakaaru bi, xam naa borom car rapide yeeg Ndiaga Ndiaye nañ ma mere gasoil bi. Donc loolu rek vraiment jar na masque wu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Serigne Assane, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, monsieur Fall, maa ngi woote Tëngéej.
Yow la?
Maa ngi monsieur Fall, maa ngi woote Tëngéej.
Waaw, monsieur Fall, bisimilah.
Waaw, dafa am ñaari point rek yu ma bëggoon souligner. Démb le président de la République dafa wax ñaari mots yu am solo. Mooy responsabilité collective ak individuelle. Donc je pense dafa am ñaari ñoo xam ne dañ ci am rôle bu essentiel, mooy la presse ak suñu sëriñ yi. El Hadj Assane, je pense que patron de presse yi war nañu woote daje, ñu waxante ay dëgg, di xoolante les yeux dans les yeux. Yenn débat yi jamono ji ñu toll nii, c'est inutile. Je pense que président du rassembler ay kàngam ci wàllu santé pendant 5 heures de temps. Ñu waxtaan, mu jël ay mesures. Nit ñi di toog di def ay débat naan est-ce que mesures yi jar na ko, est-ce que jaru ko. Président li mu siy ut mooy effet bi mu siy ut mooy nit ñi am prise de conscience, parce que comme il l'a dit, l'heure est grave. Je pense que couvre-feu bi ñu def nii, xam nañ ne que mooy régler le problème.
Dëgg.
Mais déclic lañ bëgg a créer ci bopp Sénégalais yi, ñu yeewuwaat tuuti. Waaw, kooku presse bi dañ ci am rôle, nañu accompagner nit ñi, pas état bi, nañu accompagner nit ñi ci sensibilisation bi, comme yow ni ngay def tous les jours. Mais yenn débat yi vraiment, je pense que amu ci place am.
Oui, léegi responsabilité sëriñ si nag, loo bëgg ñoom ñu yokk ko?
Sëriñ si, keroog bi ma gisee ku tedd ki Sëriñ Mountakha, yal na Yàlla yàggal taxawaayam.
Amiin, amiin, amiin.
Dafa daw ndax masque bi. Xam nga mag, takk masque dafa metti si
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu sañoon tey dafay tëju, bañ a génn, nga xam ne du soxla takk masque.
Dëgg la.
Mais bu demee ba génn takk masque di wax, te ak takk masque ni mu mettee si mag. Nit ñi war na jël exemple
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Léegi dama dégg tam sànq ngay annoncé Tamba benn sëriñ bu aj benn daje bu mu waroon def. Je pense que loolu la ñuy xaar si ñi ñu jiite. Ku ne da nga am responsabilité, ëllëg Yàlla dina la ko laaj.
Dëgg la.
Beneen point bi rek, je pense que point bu ndaw la rek. Nit ñi ku ci dem ci banque yi, na nga yóbbaale ci gel. Parce que li ma gis ci banque yi, ñu ngi mettre en danger la vie des populations. Mënoo di accueillir mbooloo, boo ñëwee vigile bi, gel bi mu lay jox, toq gel la lay jox, parce que xaw ma day sakkanal gel bi, xaw ma dañ jot ay consignes. Et ça, c'est très grave.
Oui.
Parce que bouton yi ñuy jëlee ticket yi yëpp, nit ñi dañ koy partager dans les banques.
Doy na waar.
Ku siy def ci banque yi, na nga yor sa gel, nga def sa gel bu doy.
Ñu ngi lay gërëm, Cheikh bi. Ñu ngi lay gërëm, monsieur Fall, di ziar Chérif Adrame Aïdara bu Tambacounda. Moom la bëggoon xam naa wax. Waaw, moom la ñu Moussa Oumar Gueye xamal ni 37e édition ziara bi mu doon waajal ak mbokk taalibe yëpp, ñaan nañu daal di ko dàq ba beneen ndax moytu dajaloo gi am na solo. Ablaye, kon ñu tàggoo rek ak publicité yi. Ñu ngi leen di jéggalu, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne amoon ngeen yéene dugg, di jéggalu ci lépp loo xamante ni xajam na ci, ndax yombul, yombul. Waaw, loo xamante ni waaw, nañ jàpp rek ne li lal lépp mooy yéene bi. Waaw, bëgg a defar rek. Léeg-léeg sax Ablaye àbb la bic, nga bëgg abal pour mu bind, nga sànni ko mu dal ca bakkan ba. Donc loolu mooy voilà, intention day baax lool fa muy jógee. Léeg-léeg mu dal nag fu la gënalul, n'est-ce pas Ablaye? Ñu ngi jéggalu ñëpp, di leen ñaanal kendalu jàmm.